مولده معظم مبارك محترم، تعظيمه ينحتم على ذوي التقدم، تعظيمه بالسنة يقودنا للجنة، به ازدياد المنة لمخلص معظم.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñi ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa yu baax yi nekk suñ ginnaaw, sëñ Ahmadou Badawi di njiital daayira Rawdu Rayaahin. Ñu ànd ak moom ci jotaay bi ngir ay kàddu yu ñuy jotli rek mu jëm ci gàmm gi ñu jub si nii, muy guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a tënk tuuti rek ci solo su guddi googu am, waaye nag ju fas ko yéene balloo ci njàngaleem Seexul Xadim radiyallahu anhu, mi nga xam ne ñun mooy suñu jëwriñ ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëwriñ ni mboolem jëwriñ Yonent bi. Ku ne xam na ne sëriñ bi moom guddi gàmmu wala weeru rabi awal ci boppam rek, weer wépp moom gàmm la ko jàppee woon. Loolu nag mi ngi dugg ci ak bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wàccuwaay bu mu joxoon weer wi. Mooy dañ daan fekk ci ay mbindam moom sëriñ bi muy wax ne weeru gàmmu mooy weer woo xam ne moo kawe weer yépp, te leen doo ko dong moo ko waral, muy lim doon weer wi nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane jamono. Loolu nag moo taxoon moom sëriñ bu fonk ko lool, ba daan def bu gàmmu jub see sax, mboolem ñu ko xamoon xamoon nañ ne weer yëpp la sëriñ bi amoon ak tàpp, weer yëpp la amoon ak ubbiku, weer yëpp la amoon ak jotale ci digganteem ak nit ñi, waaye weeru gàmm moom da cee rawoon moom. Wala wit mag ñi daanañ bëtal yitte sax ngir xaar weeru gàmmu ñëw ngir ñu wax ko ko, ngir mu saafara leen ko, moo xam yitte zahir la, moo xam moo yitte baatin la. Moom sëriñ bu wax ne yàgg na ko gàmm lool, wax ne ahyaytu mawlid na min asasin. Asas nag buñ ko xamee dañuy wax ne kon gàmmu ci sëriñ bi moog yoonu murid ñoo maase rek, moog yoonu murid lu maase. Bi sëriñ bi tàmbulee am kilifteef ci boppam, di dogal ci boppam, ginnaaw bi kilifaam jiitoo sëñ Mor Anta Sali rek, ci la woote yoon wi, waaye ci la tàmbali gàmmu. Muy guddi goo xam ne nag duñ ko jàppee rek guddi juddub ak am mbindeef, déedéet, ndax kon da ci gàtt lool. Waaye day jàpp ne guddi goo xam ne dafay fekkoon ay mbir yu war a dañ, te mbir yi di yu gënul ci nit ñi, mu dindi ko, muy ay barab, ay makkaan yoo xam nañ ko, ay barab yoo xam nañ ko daan jaamu, ak ay nit yoo xam dañ ko daan jaamu, ak ay waxtu yoo xam dañ ko daan jaamu. Moom la sëriñ bi tudd di ko tënk naan: xawat xawaari xabadat an rawaat sabatat kan mithli naar uqtiat ma di ma miha di xami wa aynu saawata alladi qad azumat wa jalati. Yooyu yëpp ay mbir la ak yeneen yu sëñ bi tudd ci jës bu yu gudd lool, yoo xam nit ñi dañ koo màggaloon lool, di ko jaamu ba àgg ci ragal ne ku ko jaamuwul sax mbir mën laa dal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee, yooyu ñoom yëg nañ ne ñoom ki judd ci guddi gi tahdiid na seen wujud, ñoom seenu nekk fi continué moom ti am na am tàmbal na am sikk sàkka ci daañ continuer de, te kii judd ci guddi gi moo ko waral. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu nag woo ñu ne nag bis bu mel nii, mbindeef mu mel nii, àndaale lu mel nii, guddee mënees koo ñàkk fàttaliku. Sëñ Tuubaa jàngal nañu ñu koy fàttalikoo, ne buñ koy fàttaliku nañu fàttaliku ci sunna. Sunna sëñ mu tënk ko ci nañ ko def ci itaamu taam, seet ñi nga xam dañoo aajo woo ñu leen di leel, waaye it ñuy jàng xasida, di jàng alxuraan ak yu mel noonu. Dig ci ay njariñ yu bëree bëri rek yoo xam nit mënu koo ñàkk. Bokk na ci njariñ yooye mooy mucc ci xisaab. Fa man yuazim mawlida nabina babil huda fala yuhasabu xasabu gada. Loolu rek doy na ci màggal guddi gi. Bi ci des mooy mu dig ñu ci ne guddi googu noonu ku koy màggal te di ko defee ni mu ko diglee, na la leer ne sa njaboot ak say alal yépp danañ mucc. Loolu rek jar na màggal guddi gi. Dana neexalum xel, dana ubbi xol. Wa in ala ma in xuri mawlida xayril bashari fa shurb bil mutahari yakkufu kaydal murxami yunawiru xalba sharab min dalika al ma bil mujab. Kon nag loolu rek jar na bis bii bu ñëwee ñun ñëpp fu ab jullit maa nekk, waaye nag rawat na nga taalib Sëriñ Tuubaa, nga xam ne bésub gàmmu ñëw na, ñu fàttaliku Yonent bi, waaye fàttaliku ci wàll yii nga xam ne moom la fi Yonent bi jëlee, te fàttaliku yi mu fi indi, te fas yéene yi mu fi jëlee ñu bañ cee dellu ba àddunay tukki, yi mu fi indi ñu fas ko yéene jariñoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wasalaamaani ala nabii Mustafa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare itam, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xamante ne ci la ñu nekk, te mooy weeru gàmmu, di ci séentu dundal guddig juddug Yonent bi alayhi salaatu wassalaamu, ni ko sëriñ bu mag bi fonke woon ak ni nga xamante ne noonu la ko doon defee, ba ñi nga xamante ne ñoo ko fi wuutu yëpp itam, naka jekk taxawaay boobu la ñu am ci gàmmu ak di ko dundal ak fu ñu mën a nekk ñoom seenu njaboot, ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi waxee ci gàmmu. Loolu moo tax Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñaan suñ borom mu dolli ko kàttan, yokk ko ak wér, te bàyyi ko fi lu yàgg lool, mu ànd ak murid yi liggéey bi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo joxeeti ndigal jaarale ko ci sëriñ Ahmadul Badawi Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal moom itam sunu borom mu gën koo yàggal te dolli ko kàttan ba liggéey bi ko sëriñ bi dénk di ko liggéeyloo mu matal ko ni nga xamante ne noonu la ko bëggee, te ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyandool yépp ànd ko ak moom. Mu jaar ci sëriñ Afiya Buso al imam mi nga xamante ne mooy kilifa waa daairatu Muxaddamatul Xidma bi saytu jumaa ji ak li ko wër, ni ñu baaxoo ànd ci di dundal gàmm gi, ndax gàmmu Sëriñ Saalix da ko dénkoon waa daaira Muxaddamatul Xidma. Kenn ku ne xam na ni mu ko fonke woon moom, nga xam ne buy woote màggal gi rek la ko daan woote waale ci di ko dundal. Loolu nag mu dondee ko ca royee ko rek ci sëñ bu mag bi ni mu ko fonke woon. Ginnaaw Cheikh Seydil Muxtaar bi mu ñëwee nag, dafa woo daayiratu Rawdu Rayaahiin ci njiital Cheikh Ahmad Badawi ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, ne daa bëgg ñuy àndandoo ci pénc mi, ci jumaa ji, ñu fi àndandoo di dundal guddi gàmm. Loolu nag tax saa yuñ tolloo ci waxtu wi ñu koy gën a fàttali, di ca wootewaat ngir ñëpp, képp koo xamante ne ku ne ci dëkk bi la, mu xam ne gàmm gi ni nga xam ne noonu lañ ko daan dundalee ci barab bu tedd bi nga xam ne mooy fi gën a jege sëriñ bu mag bi, muy ci jumaa ji, noonu lees ko nar a dundalee war ren ji bu soobee Yàlla. Kon ci ndigalul sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xamante ne mooy kilifa ak daayiratu Rawdu Rayaahiin, mu jëlee ci ay kilifaam Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nee na mi ngi woo mboolem murid yëpp ci gàmm gi, ñu ñëw dundal ko ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi bëggee, mooy tanzimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzimi. Kon loolu mooy ndigal li. Ni nga xamante ne noonu lañ ko baaxoo defee nag, mooy ñu ngi woo murid yëpp ñu ñëw ci barab bi ngir dundal ko fi peggu sëriñ bi. Waaye itam sëñ Afiya nee na mi ngi soññee ñi nga xamante ne ñoo ñëw ci jumaa ji, ñu bàyyi xel war may guddi gi. Loolu moom lañ ci war a jiital ci yeesal seen yéene ci fas yéene dundal guddi juddug Yonent bi alayhi salaatu wasalaamu ci ndigal. Waaye nag ñu ami teggin itam ci barab bi nga xam ne fi lañ jëm si, te suñu yaakaar yi tey bu ëllëgee nekk fi muy Sëñ Tuubaa, ñu xam ne barab bu wormawu la bu ñu fekk Sëñ Tuubaa. Kon ñu yokk worma ji buñ fi ñëw bu baax, gannaaw yeesalu yéene jooju nga xam ne moom lañ am ci bàyyi xel mbooleem yi nga xamante ne ñu ngi koy wattandiku loo ci barab bi. Ndax jumaa am na wormay boppam, waaye fu Sëñ Tuubaa nekk itam dafa gën a dolliku worma. Kon ñu bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy ñëw, na nga xam ne noonu la ñu war a waajee ci kuy fekki sëñ ba, nga waajee waajtaay woowu noonu. Ñi nga xam dañuy ñëw te ànd ak i njaboot, nga xam dañuy nekk ci yeneen wàll ci biir jumaa ji, am na noo xamante ne noonu lañ ko nosee. Mboolem luy penku bi, góor ñi lañ ko bàyyil, góor ñi ñoo fay jëm. Mboolem luy sow bi itam, jigéen ñi lañ ko bàyyil, jigéen ñi ñoo fay jëm. Ñi nga xam ne dañuy ànd ak i njaboot itam, buñ ñëwee, ña ñi fekk ci barab bi, ñu leen di wan ne góor ñi, jigéen ñi dañoo bëgg ñu tàqalikoo, ñu soreyante woo ci biir jumaa ji, ñu déggante ak ñoom ca loola te bañ caa am genn gengante wala genn xëccoo. Mbooleem ñi nga xamante ne nag dañuy ñëw ci gàmm gi itam te bëgg lu baax moo tax ñuy jëfe ndigalal Sëñ Tuubaa la mu wax ci ne: fa man taaman hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Loola moo tax ñuy waajal ay ñam di ko indi. Ku ko mën a indi aw ñam, mooy lu ñu naan wala lu ñu lekk, Li baax mooy nga indi ko ci ñi nga xamante ne ñooy séddale yooya ngir mu gën a am ak nosu. Koo xam nag da ngaa ne ci barab bu génn fii nga xamante ne moom la ñu gàmmoo tem ne ci penc mi, na nga koy séddalee, na nga ko bàyyi xel bu baax a baax cetuk barab bi, mu bañ a taqal fenn, wala fu mu taqal itam bala ngaa jóge foofa nga fexe ba setal ko. Donte ne am na ñoo xamante ne setal gi mooy seen yitte, waaye ñun ñëpp àndandoo di fexe ba fépp baax, jàpp naa ne loolu mooy gën a yombal liggéey bi. Kon loolu ñu ngi cey soññee bu baax a baax, di gën a soññewaat bu baax a baax ci war may barab bi, ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko defee kon loolu mooy soññee bi. Boo ñëwee itam ñi nga xam ne ñoom ngay fekk ci jotaay yi, la nga xamante ne moom la ñu def nga ànd ak ñoom ca loola. Ndax gàmm gi niñ koy dundalee ci sunna mooy danañ ko ubbi ci na nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa doon defee, wala na ko nañ jàngalee noonu la ko defee ca Ciyeen Jolof ci nettalib sëñ Modou Khary Bousso. Te mooy bu ñu jullee gee ba noppi rek danañu tàmbali liggéey bi, mooy ubbee ko 12 kaamil yoo xamante ne moom la ñuy jàng. Bu noppee dana am ay durus goo xam ne guddi gi yëpp lay wëy. Danañ jàng diiwaanul quraaniya, jàng diiwaanul salawaat, jàng diiwaanul amdaax ak yeneen mbooleem xasida ak azkar yi nga xamante ne ci sëriñ bi la bàyyi ko ak yu baax yi nga xamante ne rek moom la fi bàyyi. Bu loolu di wëy nag day wëy ak guddi gi yëpp. Buñ demee ba 23 heures dana am waxtaan wu mag woo xamante ne ñu ngi koy waxtaan ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ren ñu tànn tombub waxtaane ni sëriñ bi melalee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay mbindam. Loola nag sëñ Sam Bousso Abdourahman moom mooy def waxtaan wi incha allahu taala. Loolu bi waxtu lay doon. Ku mel ne sëñ Bolle Mbay, ku mel ne sëñ Cheikh Guèye Mayib, ñoom danañ laytaay am njàng jiitul waxtaan wi. Bu waxtaan wi noppee nag minuit 30 ca la njàng mi muy gàmm gi di tàmbali. Gàmm gi nag na ko sëñ bi doon defee noonu lañ koy defee, ndax sëñ Modou Khary nettali na ne sëriñ bi ca gàmm gam fekkee bañ lay taayee loola ba noppi dañoo tàmbali di mawlid. Mawlid ba nag mooy ñetti kuréel la ñu def: kuréelu jës bu, kuréelu mawaahibu ak kuréelu muqaddimaat. Kuréel bu ci nekk 12 bayit lay jàng ci xasida ga, door a jox beneen kuréel mu jàng. Loolu nag danañ ko ànd ak barzan jiyu boo xamante ne moom lañ ko daan baaxoo àndal. Boobu itam di ay buntu yoo xamante ne bu lu ci nekk daa dëppoog li sëriñ bi way ci ñetti xasida yooyu, te mooy waxtaane yonente bi alayhi salaatu wasalaamu ci fam gënee jamono, xar baax yam am, may yi ko suñ borom may, ak ndamam yu rëy yi nga xamante ne moom la am ci taxawal lislaam ji nga xam ne mooy xéewal ngoo xamante ne kenn mënta dab pay ga. Loola moom la ñetti téere yooyu yëpp ñuy jàng di waxtaane diiru guddi gi, di tagg yonte bi alayhi salaatu salaam ak di julli ca moom. Loolu rek lañ fay def. Loola nag ñuy def, dañoo bëgg képp koo xamante ne ñëw na ci biir jumaa ji ak fu mu mën a toogee, muy ànd ak ñay gàmmu di def la ñuy def. Bu fekkee ki jàng barsan bi day jàng ba egg ci attirillahumma qabrahul karim bi arfin zadiyin min salaatin wa taslim, loolu ñëpp dañuy àndandoo di ko baamu, di ko awu moom, ndax loolu julli ci yonent bi alayhi salaam. Dana am geneen salaatu gum ca teg, waaye lu mu wax rek ñuñ dañuy àndandoo wax loola. Bu fekkee ñiy jàng nag ñuy diglu njàng mi, ñuy diglu ñiy jàng, ñu leen diglu ca njàng ma di ànd ak ñoom, ndax kuy jàng ki koy diglu ñoom ñaar ñoo bokk la ñu def. Te sëriñ bi am na ci nettali bi mu wax ne ñiy jàng am na luñ doon, ñiy diglu am nañ luñ doon, te mënuñoo taqalikoo. Te ñuy jàng ñu cay bërëxal wala di ci wax loo xamante ne dëppoowut ak la ñu jàng itam am na lum ca digee. Kon loola yëpp ñu bàyyi ko xel ci teggiin yi nga xamante ne daal mooy waral gàmm gi ñu góobee ca li nga xamante ne moo taxoon sëñ bi ne ku dundal gàmmu ci anam bii da nga ci jëlee loola, ñu mën caa góobee loola nga xam ne moom lañ ca diggee. Kon ñu ngi soññ ñëpp, waaye sëñ Ahmadou Badawi nee na itam mi ngi soññ mboolem murid yi ak fu ñu mën a nekk ca ndigalu Cheikh Modou Mountakha, ñu fonk guddi gàmmu te dundal ko mbooleem barab buñ mën a nekk. Ñi mënta egsi ci jumaa ji itam fañ mën a nekk, guddi googu nañ ko bañ a yemale genn guddi goo xam ne moo ko jiitu wala ga ca topp, ndax loolu mooy ndigalal Sëñ Tuubaa li. Ku ko mën a defee dajaloo ci mbooloo defee ko niñ koy defee fii ca royee ko ci sëriñ bu mag bi, na ko defee noonu. Ku ko mënta defee noonu sa kem kàttan na nga fanaanee julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam ak lépp loo xam ci lu baax loo mën a def ci julli ak ci ñaan ak ci wirdu ak ci jàng alxuraan ak tudd Yàlla, nga def ko ba fajar incha allah. Moom sëñ Ahmadou Badawi ak sëñ Afiya ñoom ñooy jiite gàmm gii nga xamante ne moom la ñuy def fii ci jumaay sëñ Tuubaa ji, waaye di ci wuutu ñeneen seen yeneen kilifa yi nga xamante ne Leen joxe ndigalal ñu def ko. Loolu mooy woote bi. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñu dundal ko ni nga xamante ne noonu la ko sëriñ bi diglee. Bu ko defee amee ca la nga xamante ne moom lañ ca diggee, incha Allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.